Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube bu Tas Info. État de santé ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko ndax na dégradé wu baag ci lool. Ka ko xamle moo di kii di Cheikh Thioro Mbacké, moom moomee nga xam ne ma ngay xamle ci ne kat moom mi di Ousmane Sonko, li nga xam ne moom la yóbbaale woon fële ci prison Sébikotane, mu di lii di pompe bi mu utilisé, mu di Ventoline. Loolee moom nee na kii di Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Antoine Diome, nee na ñoom ñoo ko gàntal mbir moomee ba pare di ko jox yenn garab yoo xam te ne moom moomee di Ousmane Sonko da ko dal di bañ. Loolee mbaa du ko indil yeneen jafe-jafe. Moom mii di Cheikh Thioro Mbacké di xamle ci ni kat kon mi ngi noonu, te it dundu kii di Ousmane Sonko mi ngi en danger. Moo taxit moom kii di Cheikh Thioro Mbacké mu dolli ca te naan l'heure est grave. Loolee nag ma ngi ko xamle ci page Facebook am bi nga xamante ni ci lay publier, moom mii di Cheikh Thioro Mbacké. Loolee la jot a xamle ci lii di état de santé Ousmane Sonko ca fële ca prison bu Sébikotane. Loolee nag ñu bëri bëri di ca wax ci naan kat kon faaw ñu dellu ci kàddu yi nga xam te moom la kii di Ibrahima Sall daal di woon àddu. Moom Ibrahima Sall la ñu xamle moo di moom bii di Ousmane Sonko war nañ ko defal lii di ab bilan, te it loolu ci njàppandale ay avocat am ak it ki nga xam te ne moo di médecin boppam. Bu boobaa ñu defal ko li nga xam te ne moo di bilan, xam li nga xam te ne moo di feebar yi koy dal, ngir lu mu ci jëlee ci fële ca prison moon koo jël jébbal responsabilité yi foofee di prison bu Sébikotane. Waaye buñ ko bàyyee nii, bu boobaa beneen tawat ju ko fa dalit du xam fan ak nan la ko dal di jëlee. Loolee nekkat beneen mbir boo xam te ne jëm na ci moom mi di Ousmane Sonko, ndaxte bu ñu gisee ci yeneen yéenekaay mu di kii di L'Évidence, gis naan mu naan lii di santé kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam te ne moo di kii di Pape Alé Niang maa ngay dégradé wu. Moom Pape Alé Niang moomee nga xam ne ma nga woon pavillon spécial ak ki nga xam te ne moo di kii di Cheikh Bara Ndiaye, ñoom ñooñu ñëpp ngir ni lii nga xam te ne moo di seen wér-gu-yaram bu boobaa moo daal di lompoñ ba waral lee di dund fële ca prison, ñoom ñooñu duñ ko man. Loolee nag ñu bëri bëri ni kat moom Ousmane Sonko mi lii bu wéyee mu di grève de la faim mbaa du ko mujjeel ci foofee noonu. Del leen ko toppal, wéy leen di abonné ngir man di am lépp ci ay xibaar.